Damaa tëdd ba guddi, ñu wan ma coow loo xam ne mook ndaw ñi ñoo ko sekkoon. Ñii di wax naan président Ousmane Sonko la, ñii naan ñu yàgg seetaan sama révélation, yàgg topp borom misaan yi, xam nañ ni wax naa ko bu yàgg-yàgg. Ne leen nag coow yi ngeen di gis muy dal président Ousmane Sonko, boobu kenn coowagu ko. Ma ni tëdd naa ba guddi, sunu borom subhaanahu wa taala wan ma coow loo xam ne dañ ciy tudd PM di Ousmane Sonko, ñii naan moom la ak ñii naan du moom, am ñu ko layal ba muy waaj a set. Waaye ma gis PM bi di Ousmane Sonko yëkkati livre bu rouge bu xonk cooy sànni ko xale yi. Ma ni leen nag livre bu xonk maanaam coow lay doon boo xam ne coow ci biir coow. Ma ni leen livre moom ku ne xam na ne page la, boo wëlbati tikoo page bi li muy wax nga wëlbatiwaat du bokk ak page bee la muy wax. Moo tax ma ni leen nag coow la sur coow, coow lu mu dugg ba ñu yaakaar ne jeex na, dana génnaat wax loo xam ne tamit nit ñi dañ naan lii nu ko PM mëne bu jugul ci boppam. Loolu biñ koy alerté it dañ ko alerté woon rek di wax ni waxuma ni président Ousmane Sonko mënul, président Bassirou Diomaye mën na, ndax mën na antan na réew mi mooy ndax géej gi am na ndox, ndax PM mate na la mu doon mooy ndax géej gi am na ndox, ndax am na xam-xam mooy ndax géej gi am na ndox, ndax yéene na Sénégal, mën naa yor Sénégal, mën naa defar Sénégal mooy ndax géej gi am na ndox. Mais nag gàllankoor dana nekk ci mbir. Borom misaan génn di alerté di leen wax naan leen maytu leen, maytu leen, waaye nit ñi dañuy yaakaar ni uude lu mu wax ci béy bu feebar dañuy yaakaar ni der baa tax. Waaye li ma naan président Ousmane Sonko su ma sañoon koy wax lu néew la, parce que boo maytul dana wax wax yoo xam ne ci biir wax yi dana bett Sénégalais yi te fekk na jubluwu ci loolu. Waaye moom dafa am daal catu làmmiñ mooy président Ousmane Sonko, te it wax ji ak coow li des na. Loolu moom livre moom ku ne xam na ni day nangoo bëri page, te it mboolem page bu nekk ci livre bi dana ko wax ci biir wax yoo xam ne fii ci Sénégal, ndax booba bañ koy wax coowal làbbe bi kenn tuddagu ci, kenn tuddagu ko. Am na yeneen i coow yu bëree bëri boo xam ne saa su génnee rek foofu dina def benn buzz wala mu wax loo xam ne tey nit ñi dañuy taxaw naan kii lii mu waxee waru ko waxee. Boo moytul nag looloo koy topp benn par benn, di ko topp benn par benn ba yóbbee ko noo xam ne sax boo moytuwul ñi ko toppoon doon ko jàppal tànk bu jugul ci boppam mën nañ ko wan ginnaaw.
Da nga gis ni kon mbiru gàllaaj dafa dox diggam ak kii di président Bassirou Diomaye Faye sax, mbiru gàllaaj ak mbiru mystique nga bëgg a wax foofu.
Waaw, parce que li ma wax rek ne diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko bu ñu jugul seen bopp, lii ma gis ñu koy doxalee tabaatin ba wan ma ko, wax naa ko bu yàgg-yàgg, nee naa leen ñaar ñu wanante ginnaaw di dox la. Ñaar ñuy wanante ginnaaw di dox nag, ku nekk bu doxee lu tolloog mètre, ku gestu doo seen sa morom. Ndax juguñu pour tàqale seen bopp, waaye dañuy tàqalikoo. Loolu moom ba ma koy wax xoy ya waxaguñ ko, ba ma koy wax kenn waxagu ko, te ba ma koy wax it man ku ne xam na ni ñeme naa révélation. Ndax man lépp loo xam ne gis na nit gis na ko ma révélé ko mu nduru lu tuxu rek, xamal ni kama interpellé ne ko bu ma sañoon lu ma wax dañ koy vaar, ndax waxewu ma ngir bëgg safaan, ma gis ko safaan boobu am.
D'accord.
Waaw, mooy bi may wax chiffre 8 bi nañ ko dippi. Waaye keroog bi ma nee bisub alxamis ci 5 heures la biddéewu cinquième président bi di wàcc. Ndax ñi am baatin xamoon nañ ni bisub lundi ba président Amadou Ba moo nekkoon président de la République. Ca mardi ba ku am baatin gisoon nga ni président Amadou Ba moo doon président. Ca àllarba ba it ku amoon baatin ci mercredi ba xamoon nga ni affaire yi mi ngi woon ci loxoy Amadou Ba. Waaye keroog alxamis ca 5 heures ca la mbir mi dëpp. Waaye keroog ba ma wootee ne leen nañ dippi chiffre 8 bi, boo gisee li tax nga ne woon ma jékki-jékki raar, ndax jamono jooju boo dee dëkk di woote ñëw leen, ñëw leen ba ñu ñëw, da nga war a toog nag, war a toog wax ni ñëw leen. Léegi li des nag mooy nan lañ war a def ba dippi yëf yi. Waaye ku ne xam na ni Birame Souleye ñëw na fa. Waaw, Birame Souleye lu baax la moo tax ma di ko tudd, ñëwul dox ci safaan. Koo ko xam-xam ko président Ousmane Sonko, looloo waral tamit bi ma wootee nit ñi soññ ko it ñëw na sama kër. Bi mu ñëwee tamit wax naa ko nan la ak naka la ngir ñu jëflante ci. Bi mu noppee it am na ku ñuy wax soxna Roqee Maane, mbokk la ci président Ousmane Sonko, di ku baax, di cité Sonatel fii, di cadre ci Sonatel. Waaye kooku dana ma sama dërëm du ko fekk, ñaata la? Ma ne ko tant de millions la. Mu miraas boppam jël lépp ñëw jox ma ko. Mi ngi may déglu.
Ngir Sonko falu.
Ngir président Ousmane Sonko falu. Booba tamit ndawal Amadou Ba it bi mu ñëwee tamit toog di ku ko jege, bëgguma tudd tur. Bi mu ñëwee it toog waxtaan ak man ne ma damaa dégg nga wax ni biddéew bi bisub alxamis lay wàcc ci 5 heures. Bu ñëwee nag ba toog dootul kii, ndax man rek maa fi taxoon wax ni ñu ngi wutal biddéewu wërsëg lu jafee utal maanaam borom muy cinquième président. Ñaari ponkal danañ xëccoo dara, bu waddee ka gën a néew doole moo koy for, mooy ki nga xam ne dafa gën a néew doole.
Ne leen nag diggante Bassirou ba ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Amadou Ba, biddéew bi bu wàccee ci ku mu toog rek dootul kii yoti, dootul taxooti. Ci la nag mbokk ku jege président Amadou Ba ñëw sama kër, mu ngi may dégg. Bi mu ñëwee tamit waxtaan ak man, laaj ma it, dama ne ko man li ma gis mooy sa mbokk dinaa la jox révélation yoo xam ne nag mosuma ko jox kenn. Ma ne ko sa mag bii di PM di Amadou Ba, digganteem ak président Macky Sall dafa am jafe-jafe. Ndax wax naa ko fii ci télé bi ne leen damaa gis mu tëdd guddi di nelaw, am lu ne ko pëkk-pëkk, mu jóg, mu ne ko yow yaa bëgg a wóotu président Macky Sall? Mu ne ko waaw. Mu yëkkati Amadou Ba ba tànkami laalu suuf, mu teg ko ci table yooyu ñuy opéré, xar jëmm ji ñaar, jël lu mel ni semmin. Wax naa ko fii te ku yàgg a xool sama révélation xam nga ni yàgg naa wax loolu. Man leen loolu nag mën naa nekk ñaari mandat, waaye mën naa waral, mën naa doon tamit loo xam ne li ànd ak président Macky Sall fiir wala digganteem ak président Macky Sall mu séparé woo. Mu tëddaat guddi, am lu mu ne ma pëkk pëkk, ma jóg, mu ne ma ki gën a jege yor réew mi mooy Amadou Ba, waaye dafa am gàllankoor nangam. Lii bu ko defee, bu ko àdduna bi yëpp doon woote, doon woo kii boycotté, dana gañe su defee sarax bi. Wax naa ko fii, wax naa ko ci télé yu bëri. Ne leen nag rawxaan ba ne ma su ko deful it, su ko àdduna bi yëpp doon wooteel gañe.
du
Loolu wax naa ko fii.
D'accord.
Waaw, ma ne ko nag sa mbokk moomu nag di Amadou Ba dafa am jafe-jafe, waaye nag booba xëy na am na confiance. La ñu waxante wax ko it du lu may mën a wax ci télé.
Dëgg la.
Waaye la tax ba mënuñoo jiboo.
Dëgg la.
Waaye Yàlla miy dogal nag, soxna Roqee Maane daal di ñëw. Bi mu yëkkatee seg ba, yëkkati alal ba it jox ma, ne ma ñaanal ko it, dama ne ko soxna Roqee Maane mu may dégg fii si te Sonatel, di cadre ci Sonatel, di mbokkum président Ousmane Sonko, mu may seetaan en direct, nekkoon cadre. Bu ma nee Sonatel nag ne Roqee Maane, waa Sonatel yépp xam nañ kan mooy soxna Roqee Maane, muy ku bëgg président Ousmane Sonko. Loolu nit bu defee lu baax, benn acte nga dala woote, bu ñu demee ba loolu jàll, Bamba baax na, nga daal di koy santaale ba ñëpp xam ni kii taxawaay bi la Millions yu bëree bëree bëri yoo xam ne wallahi azim takku na, yëkkati wax ma ba ma ko joxee nag, ne ma nag ngir ndamal président Ousmane Sonko, chiffre 8 bii nga wax nga dëppal ñu ko, ndax yàgg naa laa topp, te ku la jox ndékki, jox la añ, jox la njaganal, dig la reer, nga war koo gëm.
Maanaam kooku daf la fay millions yu bari ngir nga fal Ousmane
Man lu ma gëm la. Waaye nag alal bi maa ko moom. Mu ne ma waa, mu ne maa la ko jox, dippil ma ko. Ma ne ko nag dooma vaar mukk. Mu ne ma man it dooma vaar. Muy soxna su gore. Barki démb laa toogaat, mu ne ma dama ne la woon li ma bëgg ci ñii, bés bu nu faloo xaaruma benn kii.
Benn poste.
Benn xaaruma poste, waaye xaaruma nguur gi jox ma, ma jox la.
Ndeysaan.
Lépp loo xam ne tamit warloo naa ko ci yow ci ginnaaw falu ga, danaa la ko jox. Barki démb laa toog, mu ne ma sëñ Maam Cheikh, bu subaa wala gannaaw suba ñëwal sama kër, ma wàññi millions yooyu tamit joxaat la, ndax la ma la waxoon ne doo ma vaar, ndax yow it waxoon nga ne doo ma vaar. Ma ne ko nag du ma mën a ñëw ci dimanche ba, dafay xat bu ñu wootee ba noppi. Du ma mën a ñëw ci lundi ba, dama lay bàyyi nga gifle, waaye mardi lay ñëw ñu gifle. Loolu am nay audio, am nay retour, te mu ngi may déglu. Kon tamit loolu nga xamee ni nag yëkkati woon naa ko, révélé ko. Lu jëm ci wàllu lépp loo xam ne sëñ Maam Cheikh di borom misaan bi wax na ko. Waaye wax naa ko fii, bu ma sañoon dañ koy vaar. Nañu koy vaaree nag mooy borom ñëw ne ma naka si pexe, ma daal di lay defal la ma lay defal, wëlbati ko, ndax wa isa six naa badal naa am saalaxum tabdilan. Yàlla moom buur la boo xam ne bu nammee dara, boo ko ñaanee ba mu nangu la nga ko ñaan, day wëlbati loolee. Ne leen nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni adduhaa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Ñaan dana jëriñ jullit bi ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul. Waaye noonu ma gisee woon yëfi ba doon ko wax ci diggante président Ousmane Sonko, ne leen maytu leen balaa biddéewu cinquième président di ko tëj, di ko tëb.